Aca beneen ko baa ngi noonu, arbitre sifflé na, arbitre sifflé na. Diggante Birame Mbissine Sène moo féete ndeyjoor ak Bulldozer. Birame Mbissine Sène ngeen xaw a jàkkaar lool, moo yore ngeen lu rouge li, moom la ak Bulldozer. Su ma xel dem na si léegi seen mbelu ngi ci mon mentor, mon ami, mon frère, mon conseil. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Papito du ma la mën a fàtte, borom mbelu ngi di nuyu waa mbelu ngi ci yëpp. Modou Sène borom TBC, borom Patchouli. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Birame Mbissine Sène, Bulldozer, dernier quart de finale la. Ku daan dugg si carré d'as bi, ku daan demi finale, ku daan di nga am mbal ndàmpaay, ku daanu sax di nga am weccet. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Birame Mbissine Sène, Birame Mbissine Sène. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Bulldozer. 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 Birame Mbissine Sène. Ñaari mbër yaa nga ca. Bulldozer, Birame Mbissine. Birame Mbissine moo féete ndeyjoor. Le grand champion qui nous vient de Bibane, à quelques kilomètres de Niakhar, wala nga ne à quelques encablures de Sangaay. Sangaay Diomaye ñaan Sangaay imam. Sama xel dem na si Diaz, ñu naan ko ñoxor njoor, borom Sangaay, borom Petit Sama, kooku suma waay la. Suma xel dem na si Sidi Diop l'ambassadeur. Suma xel dem na si suma grand grand Madou Ndior depuis Sangaay, di nuyu waa Sangaay yëpp, Sangaay Diomaye ñaan. Ay ca noonu la demee. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Birame Mbissine Sène. Birame ramassé na ko, ramassé na ko. Bulldozer bañ na, dafa mën loolu moom Birame, dafa mën loolu, dafa mën a paquetage. Jël na ko, Bulldozer rasu na. Ku daan da ngay dem demi-finale de. Birame Mbissine Sène, Birame, Bulldozer bañ na. Birame Mbissine Sène, Bulldozer. Birame Mbissine Sène, Bulldozer. Birame Mbissine Sène, Bulldozer. Birame Mbissine Sène, Bulldozer. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Sa combat baa ngi bëgg a yàgg. Suma xel dem na ci Mame Waly Sène, l'homme de Niakhar, kooku suma waay la. Mame Waly Fakaman, waaye léegi ñëw si na, dootuma la wooye Fakaman. Suma waay la, suma nit la, Mame Waly borom Niakhar. Ablaye Sarr du ma la mën a fàtte. Bour Sine Coumba Ndoffène, Pape Siré, ñu naan ko Ndof Kumba. Apollinaire seen apo Papa Ema. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Birame Mbissine Sène, Bulldozer, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Bëre leen waay. Aca Birame Mbissine Sène, ordinateur. Ñaari mbër yaa nga ca quart de finale la. Tout ce qu'on a déploré mooy ko tey mbër yi bëri wuñu. Birame Mbissine Sène, Bulldozer daa mel ni da laa bëgg a fekk si sa mënin.
Birame Mbissine Sène, Bulldozer. Seen combat bi yàgg na. Mi-temps. Dem leen naani ndox. Coffre nag fii lay faye. Liggéey fii lay faye. Dun fii lay faye. Musculation bu wér fii lay faye. Aca, arbitre sifflé waat na combat ba diggante Bulldozer ak Birame Mbissine Sène. Nee naa la combat boobu du mën a yomb. Quart de finale la. Bulldozer. Bulldozer, Birame Mbissine. Bulldozer, Birame Mbissine. Bulldozer rëpp na jógaat. Bulldozer, Birame Mbissine daw na jël ko, jël na ko, daw na ak moom, dina ko daan, daan na ko. Birame Mbissine daan na ko. Birame Mbissine daan na ko. Dafa mën loolu. Dafa mën loolu moom Birame Mbissine. Birame Mbissine Sène daan na Bulldozer, da koo paqueté. Daw ak moom. Daan ko jël bu leer nañu te amul werante.